Man li ma ciy wax mooy réew mi du réew mu justice, réew mu jaay doole la, parce que mënuñu jàpp tey ji ay gor di leen tëj ci kaso bi. Mais Sénégal tey ji mënoo ko mënu, mais boo koy comparer, da nga koy comparer ci dëkk yi nga xamante ne mooy dëkk yu amul démocratie. Te bu njëkk ba dañ doon kañ Sénégal di ko bàkkee réewum démocratie, dañ doon wax ne Sénégal sax mooy vitrine Afrique ci démocratie. Waaye tey fii ñu toll ci Sénégal, yaakaar naa ne mais ñaata otage politique ñoo nekk ci biir kaso bi, ñaata gor ñoo nekk ci biir kaso bi ñu tëj leen fa? Mais gis nga, dafa am responsabilité boo xamante ne man j'interpelle dame kilifa diine yi, parce que réew fu toll bu tolloo fii dañ daan gis maam Abdou Aziz jóg wax. Gis nga imam Alioune Badara Ndao, Sénégal ñàkk na ko rëy, ñàkk na koo xamante duñ ko amati mukk ci histoire, parce que kilifa diine la comme ñi ko ñeneen nekkee benn ñaar. Aussi patriote la, ku bëgg réewam la, mais ku comprendre enjeu yi nekkoon ci àdduna la ak yi tubaab yi bëgg a def ba noot ñu la. Kooku nag tey jii la ñu jiiñoon terrorisme ba pare ñu bañ ne duñu wax ne imam Alioune Badara Ndao li ko rey mi ngi ko jógee ci kaso bi. Mais ñii ñoo ñan? Mais ñii ñooñu moom. Mais réew mi ban réew la? Ba léegi lii am, imam Alioune Badara Ndao wax ko, famille am dëggal ko. Nit ku ñu dugal ci biir kaso, teg ay laser, xaw ma ban façon laser la ñu teg ci yaramam, muy dugg ci yaramam. Médecin bi ko xool daam bi mu génnee, xam nga li mu wax? Dafa ne ko: man li ma jaaxal mooy imam noo def bay dund jamono ji, noo def bay dox jamono ji. Kon kooku kenn mënul bañ ne la ko dal mi ngi ko dalee biir kaso ba. Te ñaata nit ñoo nekkoon biir kaso génn feebar? Sénégalais, les Sénégalais ne sont pas amnésiques, mais tant de personnes sont passées par les prisons, mais bu génn feebar, génn am ay maladies yu doy waar. Karim Gueye Xrum Xax mii, mais feebaram fu mu ko jëlee? Fan la jëlee feebaram bi? Mais biir kaso bi. Ah, da ngay génn feebar mbaa nga génn dee. Loolu la ñu war a xool ci réew mi, lan moo waral loolu. En plus gis nga, injustice baaxul. Xam nga, injustice dafay engendrer li nga xamante ne mooy haine, mooy rancune. Jàpp naa ne tey njiitu réew mi, président de la République, imam mi ngi koy wax sànq man, mais je pense que sax waruñu nekk ak moom di ko ñaan, parce que lu ñu moom la. Ne waruñu nekk di négocier ak moom. Xam lu ñu koy war? Gis nga, man je dis que ne tey juge yi ñii nekk ci tribunal bii, juge yi tey jii nañ xam ne du ñu juge, Yàlla mooy juge bi. Parce que gis nga trayu bàmmeel ku ko fàttewul. Ah, ana imam Alioune Badara Ndao, ana ñeneen ak ñeneen, mais ñu ngi ci biir suuf, ñoom ñuy toog di atte nit ñi, di leen tëj ci biir kaso bi, ñu am ndey am baay, doon ay gor. Mais réew mi, ngeen baal ma, dafa y a trop de laxisme, seetaan bi dafa bëri. Mënuñu jàpp tey jii Abdou Karim dugal ci kaso bi, kenn du wax. Ëllëg ñu jàpp Dame Mbodj dugal ci kaso bi, kenn du wax. Ëllëg ñu jël Imam Dramé, ëllëg ñu jël Cheikh Omar Diagne. Ana Papito Kara, ana Cheikh Ousmane Diagne, ana maire Amy Dia mi d'une force spéciale. Mais Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk léegi? Ngay dégg force spéciale, terrorisme, jihadiste, mais lu ne ngay dégg. Mais xam nga nag loolu nag tey jii je pense que ne ñun ñoo ko war a fajal suñu bopp, ñun ndaw ñi, ñun jeunesse bi. Xam nga nu ñu koy fajee suñu bopp? Mooy ñu xam enjeu yi, lan moo waral xeex bi ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw xeex bi. Ñun réew mi, bu ñu nee dañu indépendant, dañu moom suñu réew, moomuñu ko, nañu xam loolu. Ñun France moo ñu njaboote, France mooy li ñu France bëgg la ñuy def, les occidentaux yi bëgg la ñuy def. Suñu njiiti réew yi, on n'a pas des panafricanismes dans nos États, on a des pourvoyeurs de fauteuils. Ñi fi nekk tey jii, leen intéressé mooy nguur. Président Macky Sall nag ak ñi ñànk justice bi la ñuy waxal, nañu bàyyi doomu jàmbur yi, nañu bàyyi doomu jàmbur yi. Ñëpp xam nañ ne lii raam ci ñag ba la jëm, parce que lii fii ñu jëm nii, képp ku leen nar a gàllankoor ci troisième mandat bi, jàppal ne képp ka ku leen gàllankoor ci troisième mandat bi, jàppal ne nañ jël ay pexe dugal la ci kaso bi. Te président moo waxoon ne mais nul ne peut faire plus d'un mandat consécutif. Ah, dañu bàyyi nit ñi ñu jiñ ay terrorisme. Gis nga imam Ndao, man je dis sànq nee naa aqu imam Ndao bu dalee nguur gii, aqu imam Ndao bu dalee nguur gii, kilifa diina gu toll noonu, aqu imam Ndao bu dalee nguur gii, fa ñu jëm du sori, fa ñu jëm du sori. Encore une fois, ñii juge yi laa wax ak magistrat yi, il faut ñu dellu ci doon ay patriotes. Suñu force de l'ordre yi nañ doon ay patriotes aussi.